Samba, kuy sa gan?
Cheikh Yérim.
Kan kan?
Cheikh Yérim Seck. Man jëluma woon loolu kooku di.
Ah waaw.
Man daa am ku ma jëloon man ba wax ko ko, mu ne ma waa ñu ñëw ba ci plateau, mu ne ma Cheikh Yérim.
Mais Cheikh Yérim actualité la de, dafa xew.
Maa ngi lay nuyu, Cheikh.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégalais yëpp, di am kontante di la nuyu, di nuyu boy bi xala, di leen gërëm. Maa ngi rafetlu taal. Yeah.
Waaw, yow moom sa soppe la parce que da nga ko bëgg, da nga ko fan. Mais Cheikh, lan nga di teg Sonko ba ngeen di tontante yéen ñaar?
Waaw, xam nga Ousmane Sonko man lay tëkku.
Waaw.
Xala.
Waaw.
Mais man li ma waxoon fii laay taxaw waxaat ko.
Wax ko.
Xam nga.
Waaw, waxaat ko.
Parce que man.
Wax nga ko sax ci internet bi, waxaat ko rek.
Non, dama koy répété waat.
Waaw.
Parce que am na loo xam ni dafa defe ne man dama ko ragal. Moom nee na yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam ngay roy.
sallallahu alayhi wa sallam.
Ousmane, yonent bi daawul tëkku. Xala wax.
Ousmane Sonko daf laa tëkku, lan la la wax?
Te ne man maa ko wax mu may gaaruwaale. Nee na lu jëm ci problème Casamance bi. Xala wax. Nee na bu ma ko waxaatee dina ma tëj kaso.
Waaw, Waaw, loolu la ba dama caabi ci.
ba ma nëb. Xala wax. Mais man dama ne. Man.
Loo wax?
Maa ne ma ne.
Aha.
Xala wax.
Sekk jëli saa xeer ma ca làmbaay.
Ma ne ah.
Waaw, loo wax?
Li ma waxoon.
Xam rek.
Yaa ngi dégg.
Dégg man la sekk jëli
Yàlla sonn ñu ngi
muy non Non.
saa xeer ma ca làmbaay.
Moo ngi ñu ngi bëgg a sonn, ñu ngi bëgg a sonn de.
Yérim Ndumbaan.
Mooy man mooy turandoom.
Ñu ngi bëgg a sonn wax dëgg Yàlla.
Gis nga.
Waaw kay, fu doon leen di kiiwee.
Casamance, Kolda. Yaa ngi comprendre.
Casamance ak Kolda lu ci yoonam?
May ma.
Kolda lu ci yoonam?
Maa ne Casamance, maa ne Kolda.
Waaw.
Sédhiou. Xala ah. Ziguinchor ah, Bignona, xam nga foofu yëpp, zone boobu yëpp Casamance la. Yaa ngi dégg, ba tiir yi foofu lañ koy defaree. Du dëgg?
Ak Madd ak madd gi.
Madd Casamance, ku ne xam ne mango Casamance biñ nekkee xale.
Waa ñun lu suñu yoon ci loolu?
Alors.
Daa war a ñëw si laaj bi, daa war a ñëw si laaj bi Ñëw si laaj bi.
Loolu lépp ngay wax xam nga continuer.
Ba pour wax ni.
Dañ ni la déglu ma, xam nga Ousmane Waaw.
pour wax ko moom parce que bu dee dafa defe ne dama ko ragal.
Affaire général Kandé ak livre bi nga lan bëgg nga wax.
Ma ñëw.
Foofu la Sonko di waxee.
Gis nga Casamance.
Waa, ñëwal.
Ñun bi ñuy xale, bi ñu nekkee booy booy ndaw.
Dama la fi bàyyi, dama la fi bàyyi dem de.
Alors.
Kon waxal sa wax.
Boobu.
Waa.
Dafa yàgg li may wax nii ah. Casa.
Dimanche.
Casamance. Ñun ñoo ko njëkk a xam Casamance parce que maa ko mag, leer na. Xam nga Sonko maa ko mag, du dëgg. Mu ni bu fekkee ne ah.
Set.
Yaa ngi dégg, su fekkee ne wax naa li ma waxoon, man damay na ma préparé la.
Lu mu lay
Maa ne Sonko.
Waa.
Bref, comprendre.
Temps baa ngi def maa ne Sonko ji de moom day mat 2 minutes. Maa ne Sonko ji rek day mat 2 minutes.
May ma. Non, je vous en prie.
Maa ne Sonko booba léegi nga wax li nga wax Sonko.
Xool, dama bëgg mu leer ci noppam.
Non, leer na, wax ko ko.
Non, non, dama bëgg mu déglu, dama bëgg mu déglu ma.
li nga Nee na nga waxaat li nga waxoon kay, waxaat.
Nee na nga wax li nga wax boo waxoon.
Mais li ma waxoon laay waxaat.
Waaw, waxal.
Man tiitaange amul ci man.
Loolu kay ni leer na Sénégal.
Man tiitaange nekkul ci man. Parce que bi Yàlla di bind tiit, li war a tax mu tiit, nit tiit, loolu la ñu rocc ci man.
Fu mu nekk loolu?
Xam la wax.
Waaw.
Tiitaange dañ ko rocc. Gis nga man guerre bu amoon, guerre mondiale bu amoon, man Cheikh Yérim, yaa ngi dégg, man ñeme naa dem ca guerre ba.
Cheikh, li ngay wax nii
Nga ni général Kandé, lan moo tax ñu yóbbu ko Inde? Loo wax sa vidéo bi ma xool démb, waxaat nga ne lan moo tax ñu yóbbu ko Inde?
May ma.
Ah, doo ma tontu.
Soxna si, man bu dee da nga dugg ci Inde, parce que
Non, wax ma Inde de, wax ma Inde proprement dit. Ka nga fa yóbbu la ñu wax.
Inde de, waxul Inde de.
Kan fa yóbbu?
Gis nga Aminata Bachane, Inde la dëkk.
Yow war nga xam ñoom tamit Imam Maline.
Seetaanunu film.
Ah xam nga wax.
Mais Casamance tam ñëw.
Waxaatal li nga waxoon.
Waxal li nga wax.
Waxaatal. Waxaatal li nga waxoon.
Waa kay.
Li ma waxoon.
Waaw.
Lu tax ñu affecté ko?
Waaw, waxaatal li nga waxoon.
Wala.
Général bi tax ñu
Ñëwal si livre bi.
Laaj ma ah.
Yow, cérémonie de dédicace bi ngay wax ni yow yaa ko siiwal ba ñëw ni Livre bi du fi génn.
Livre bi.
Kan la ku bind livre bi ci Casamance?
Ban Ban livre?
Ah.
Livre ba soxla si xoolal, déglu ba.
Ki ma invité, est-ce que Cheikh Yérim laa invité?
Ma ne.
Waaw.
Ñu ñëwaat ci Casamance. Du dëgg.
Yow nga ne sa am fit bi wuy ma Cheikh Yérim.
Ma ne maa ne Casa.
Casamance kañ di génn.
Non, bu dee Sonko day bañ Casamance, man maa ne Casamance.
Ba ñu lool.
Casamance.
Ba ñu lool.
Bañul loolu.
Alors.
Waxaatal li nga waxoon.
Moom li mu wax dani
Waaye maa ne Bignona. Bignona.
Drapeau ba wax ci yaa si waxoon. Yaa ni drapeau ba mu
Drapeau Sénégal. Bi Diomaye biñ takk pale wala ban drapeau?
Drapeau Casamance.
Man lay takku drapeau.
Yaa ni takk nañ Yëkkatiwaat nañ ko, yaa ko wax.
Drapeau ba.
Da nga faa dem, da nga faa dem. Kii kii kay mere na la invité bi kii day invité.
Yaa ngi dégg, Leer
Man est-ce que yow, est-ce que Cheikh Yérim nga?
Ah, man la kay.
Déedéet.
Seck.
Yow da nga ne li nekk sa fit.
Ne ko damaa ragal rek.
Li nga xam ne moo tax nga Waa amatoo ko.
Lii tax tiitaange di am. Nekkul ci man.
Moo tax ma ni la li nga
Yaa ngi dégg.
Ragal nag.
xam ne moom la Sonko wax, Ousmane Sonko wax.
Ragal.
Ragal gi des. Non, ragal tiit gi moo deñ, mais ragal gaa ngi fi.
Non, ragal dañ na ci man.
Mais dama ni yow.
Taw tëdd waay.
Da nga ne général bi li tax ñu loolu lépp wax nga ko ci yow, li nga wax lépp dafa bari.
Laaj ma, ok.
Est-ce que duñ ko
Man ma laaj la ñaari laaj, tontu woo.
Ban nga?
Li tax ñu yóbbu général Kandé Inde?
Laaj ma yow.
Livre bi.
Wa gis nga, voilà.
Ah, war war a War a dugg foofu.
Ma ne.
Amar bu ko may.
Gis nga affaire boobu.
Foofaa gën a metti, pelante baa nga fa. Pelante baa nga fa de.
Waaw.
Yow yaa wax ne dañoo dindi ay chiffres am.
Voilà, non ah.
Yaa wax ne chiffres yi dañ ko dindi. Yaa ko wax de. Booy bi nag moom nee na yoonam nekku si ndaw waxu ko. Nee na yow yaa ko wax. Booy yëpp nee na yaa ko wax.
Yow yow li tax yow nga ne Ousmane Sonko sax yow la doon gaaruwaale?
Saa yi fii buntam yëpp a lëndëm.
Li tax nga ne Ousmane Sonko sax yow la doon gaaruwaale?
Xanaa di der rek di wax ni.
Waaw.
En tout cas ñun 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 réew mi ah.
Amar joxaat ko foofu.
Waa léegi.
Déedéet, Omar,
Kenn mënuñu teree wax.
Léegi comme bañ nga tontu.
Waaw.
Permis Ahmed Ndoye bi nga waxoon ni police moo ko effacé ci système bi.
Sama ndey.
Fële ca impôt et fële ca service des mines, fu mu toll?
Non, Wuyu ma.
Ah, amul wuyu ma, yow tamit mënoo, yow sànq ba léegi tontu woo benn laaj.
Non, xoolal, léegi nañu wax ci élection yi, sondage bi.
Sondage yi lan?
Déedéet, sondage da nga koy tere.
Alors parce que sondage yi li mu wax dafa leer.
Li mu wane
Tere ci réew mi.
Li mu wane.
Casamance lay.
Yaa ngi dégg?
Ah.
Parce que dafa wane ni Sondage laay wax.
Mais waxu Casamance la wax nga bëgg a tontu, nga tontanteeg Sonko. Waxuñu waxu sondage de. Sondage boo ko naree wax ñu bàyyi émission bi.
Kon ñu bàyyi.
Déet, bul dem, bul dem, sa heure des na de. Yaa ngi sàqi.
Mais na wax ci élection.
Sondage laay
Wala kaay ñu leer, kaay ñu leer.
Mais yow Wa eh.
daw.
Ah, sondage yi.
Amul kii, amul kii kañ, bàyyi ko mu dem. Ayca, ñu ngi leen di remercier yéen ñi nu bokkaloon plateau bi ak ma jigéen Diop mi fi jóge sànq du côté de la régie. Ñu remercier El Hadj Modou Diouf, Abdou Top, Ablaye Diallo, Serigne Fallou ak Ndeya, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier, niki noonu technicien Walfadjri. Jox leen rendez-vous suba incha allahu rabbi.